Ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan.
Ci daan Bombardier.
Waaw.
Franc waroo nee na waroo leen dàkku ci daan bàkku ci daan Bombardier, ndax Bombardier mag la. Loolu la Franc wax. Nee na Reug Reug na yem place am, ndax Modou Lo président la.
Waaw, mais Franc moom, wax dëgg neex Yàlla, ba ñun moom ay waxam dañ duñ la ko wax. Mooy li ma la waxan rek, gone moom bu la yebee da nga ko fi romb, duma bàyyam ba mu xam ne doo moroomam.
Loolu bu ko dégg sa gémmiñ. Reug Reug nee na nga jox ma ko. Reug Reug nee na dafa bëgg a wax ak man, jox ma Reug Reug mu wax ko. Reug Reug ñemewul wax loolu.
Non, dafa yàgg, dafa
Rek ñemewul wax lan?
Sama digg bu koy wax léegi léegi ñuy coow ñu yóog na ñeme wax loolu li nga wax nii na ko Reug Reug wax.
Yàlla baax.
Loolu kay rek dina ko wax, loolu yomb na. Gone bu la yebee da nga ko fi romb, duma bàyyam ba mu xam ne doo moroomam.
Paas ma Reug Reug. Cheikh mooy wax loolu, yow ñeme woo wax loolu. Sama digganteeg Yàlla.
Lan laay wax? Bul wax sama diggante Yàlla waay.
duuma ni yow ñeme nga wax loolu.
Waaw, mais mon père, non, bul wari père, day ñëw léegi. Day ñëw léegi.
Ah, ñi ngay mën a def ñeneen ngay waxal, mais man doo wax ak man ci loolu.
Day ñëw léegi.
Xalaatoo ko.
Allo. Waaw, nga ne?
Xalaatoo ko. Ma ne dégg nga li Cheikh wax. Franc moo fi dugg. Waaw.
Mu ne lan la wax?
Franc moo dugg. Ma ne ko Reug Reug tey dafa samp ndënd, mu ne yow ba war nga bàyyi di bàkkoo daan Bombardier, ndax Bombardier sa kilifa la. Ba pare mu dolli ci ne Modou Lo muy président bi, da nga xam sa bopp.
Xam nga tey jii maanaam du ma wax gone bu la yebee da ngay duma bàyyam, ndax Modou Lo, on se respecte beaucoup quoi. Gis nga ma expliqué? Waaw, mais cuuc day xam lekkam, cuuc day xam lekkam.
Mais kan moo fi cuuc?
Ndax Modou Lo sunu na attends ma expliqué, Modou Lo sunu grand frère la. Duñ ko dépassé, duñ ko wax benn mot boo xam ne tey jii da koy déglu si ñun di am lu kan miti. Non, jamais. Moo soxla, moo yor lu ñu soxla. Kon duñ ci nekk di ko xalab wala nangam nangam, dañuy may chance rek. Dégg nga, nee na du bëreeg benn mag. Kon man maa fi sës, man maa xale bi. Na ñëw ñu bëre, man je suis prêt. Buñ ma fayulee dara sax, li ma soxla mooy roi bi. Waa Caare loolu laa sas, waa Caare loolu nañ ma sas, loolu rek laa leen desel. Bu ma ko jëlee nag ba pare, foofay wax ji.
Est-ce que dégg nga Modou Lo ci open press am, nee na du ma ne benn xale bàyyi naa la ak Yàlla, li may daj ci coono kenn ci ñoom du ko daj ci coono.
Ak i xalem.
Ah.
Ak i xalem. Man du ma Boy Niang.
Reug Reug.
Man du ma Ama Baldé.
Ah, Reug Reug.
Waaw, loolu laa waxoon.
Modou Lo day dóore de.
Déglul, loolu laa waxoon Bombardier, nee naa ko man du ma Balla Gaye, du ma Modou Lo. Est-ce que dégg nga ma? Kenn ku ne.
Reug Reug. Modou Lo day dóore.
Waaye man ay don ker, man fu ma nekk a gën a miti ay lambu da lay dóor ba nga xool benn place te kenn mësu ko ma dóor. Dama lay dóor ba at bit sifle samay loxo, loolu du problème.
Mais
Ay dóor moom garaaw loolu du lambu.
mais xam nga tey
Lambu boo ñëwee ci géew bi, li gën a yomb moom ngay def, li gën a yomb rek ngay def.
sa combat Reug Reug sa combat Sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Reug Reug, sa combat ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, man bëgg naa ko, yàlla na ami ji, yàlla na ami ji. Mais tey ñëpp xam ne ni Modou Lo Tapha Tine moo tegee, mais am na combat bu ñu lim tey, mooy yow sa diggante ak Boy Niang. Ñetti nit wala ñeenti nit dugg nañ ci ne Reug Reug ak Boy Niang. Est-ce que pare nga pour bëre ak Boy Niang?
Non, man moom wax dëgg Yàlla roi laa bëgg a bëreel. Modou nañu may chance rek.
Non, may chance am na, c'est une chose, mais est-ce que tey yow sa diggante ak Boy Niang, est-ce que tey du yàq sa envol pour nga yegg ci kaw?
Mais nañu may chance rek. Ah.
Sa diggante ak Boy Niang, sa diggante ak Boy Niang, est-ce que Boy Niang du la freiner?
Waa, mais mais xam nga tey jii man maa fi des pour Modou Lo, xale bi mu war a bëreel.
Tapha Tapha Tine Combat jànq la.
Modou Lo nañu may chance rek ñu bëre. Non, man Modou Lo. Modou Lo nañu may chance. Modou Lo laa bëgg a bëreel, na ma may chance.
Pare woo pare woo pour bëre ak Boy Niang?
Ndax comme que moom Xale yi, comme que moom xale yi moo leen di jox bon exemple. Ah non, si xale yi laa bokk, na ñëw rek ma xool.
Est-ce que na ma si boole? En tout cas daal, je suis prêt.
Est-ce que pare nga pour bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang? C'est ça ma question.
Sëñ bi, yow déggal li ma la wax, dama ne la man maa fi des pour xale yi. Modou Lo na ma may chance. Ñaata yoon laa la ko wax?
Déggul naa sax Boy Niang da ngeen am ay relation, parce que Boy Lamine bu nekk Espagne léegi.
Amuñu benn relation.
Waaye doo seet ci Lamine rek nga bañ a bëri moom.
Non, man ñëpp lay bëreel, bàyyiwuma kenn, mais dama ne la Boy Niang, Modou Lo moo ko wax, mu ne booy lay bëreel te man maa fi des. Na ñëw ñu bëre anyway, amoo problème boobu.
Bu Modou Lo Tapha Tine taxawee, ci écho yi ma jot yi, bu Modou Lo Tapha Tine taxawee suba, fan nga jëm?
Waay, ma toog xaar rek.
Kon Boy Niang bokkul ci sa plan de carrière fu mu toll nii.
Non, ñëpp ñu ngi sama plan de carrière. Mais dama ne la man maa fi sës si booy.
Ñëpp ba mu des. Ñëpp ba mu des njaago. Ñëpp ba mu des njaago bu soxor bi, njaago buy
Non, man maa sës si booy bi. Uy ma, man maa sës si booy laa la wax.
Est-ce que xam nga ni sa combat Franc, bés buy taxaw arène nationale, kenn du fa xaj?
Xanaa déggoo ma laa la wax, man maa sës si booy, na ñëw ñu bëre. Kooku du ma wax si moom, amul lu may wax si moom.
Mais yaa ngi sóor ni que tôt ou tard làmb dina leen boole.
Si kàttanu suñu borom, mais jarul may wax si moom. Koo xam ne nawlawul kenn, du ma wax si moom. Nañ saa ngir yàlla rek dimbali ma wax benn question.
Non, xam naa sax instant moom mu ngi ci live bi, instant mu ngi xëpp ay fu mu toll nii, mu ngi tàng jër, message yaa ngi ñëw. Waa këram yëpp.
Bës, nañ wax si leneen.
Waaw, bàyyi ma wax rek, man maa ngi d'accord naa ak yow. Waa këram yëpp ñu ngi may ne Franc ngi ci live bi pour nga jël ko, mais xam naa ni su ma leen boolee da ngeen di xulloo, du baax, moo tax ma arrêté.
Non, ma Franc duñu bokk dara. Waaw, bu newoon.
Mais est-ce que xam ngeen tôt ou tard làmb dina leen boole tôt ou tard?
Waaw, yàlla baax na, làmb ak sunu kanam anyway, loolu du problème.
Waaw, léegi rek dama am lu ma la bëgg a laaj. Li ma la wax laaj léegi, da nga ko effleurer taw. Reug Reug, yow ci compétition nga ne, da nga war di compétir lu baree bare bare. Sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, combat la, parce que Modou Lo day maye chance ay boy, te jàmbaar production seen bopp ñoo dugg ne Modou Lo nee na pare na pour bëri Reug Reug, Siteu ak Tapha Tine, mais Tapha Tine a gën a jege, gën a jekk. Bés bu Modou Lo Tapha Tine taxawee, il faut que gaaw nga am combat. Ndax Lac de Guiers 2 ngay jël, ndax Boy Niang ngay jël, ndax la ma ne Lac de Guiers 2 ngay reetaan?
Lamb rek. Mais man Modou Lo laa gën a bëgg.
Yow lan nga yebee Lac de Guiers 2 ba ma ne Lac de Guiers 2? Lu tax nga yeb Lac de Guiers 2 ba ma wax Lac de Guiers 2 ngay
Non, dama ne la man Modou Lo laa gën a bëgg. Modou na ma may chance.
Lu tax mooy wax Lac de Guiers 2 ngay ree?
Non, man Modou laa bëgg.
Modou Lo bu amee combat.
Modou. Ah, Modou nee na bëriwul ak kenn. Booy lay bëreel kay. Man booy laa. Man maa.
Non, waxul booy de, dafa waxul booy kese, dafa ne ñu mu musul bëreel. Tapha Tine ci la bokk.
Waaw.
Franc fu mu toll nii mu may dóor ci commentaire yi sax. Franc, maa ngi ñëw ci yow, may ma rek, may ma terminer contentieux bi.
Waaw.
Reug Reug, Reug Reug.
Waaw.
Reug Reug, semaine prochaine incha Allah, bu Modou Lo Tapha Tine taxawee, dinaa la dalalaat live, nga wax ma sa digganteeg Boy Niang, ndax pare nga pour bëri moom.
Non, Tapha Tine, waaw, yàlla baax na.
Sa digganteeg Boy Niang wala sa digganteeg Lac de Guiers numéro 2.
Sama diggante kan?
Lac de Guiers numéro 2.
Mais incha Allah, waa yàlla baax na, dinañ àgg si rek, mais man noonu lu ma amee lu ma gënal, Modou Lo laa bëgg a bëreel. Naa may grand frère Modou maa ngi lay ñaan chance.
Waaw, léegi bu la promoteur fayee cent cinquante millions Bu la promoteur fayee 150 millions sa digganteeg Franc.
Waaye xanaa déggoo ma laa la wax. Ñu fay ma sama diggante ak Modou Lo 60 millions, ma dem jël ko. Leer na.
Non.
Voilà.
Promoteur bu la fayee 150 millions sa digganteeg Franc.
Xanaa déggoo ma laa, loolu yàlla baax na, loolu ñëwagul, mais dama ne la Modou laa bëgg a bëreel, na ma may chance.
Mais lan moo tax nga ñàkk respecté Franc?
Na ma may chance, Modou laa bëgg a bëreel.
Lan moo tax nga ñàkk respecté, lu tax nga ñàkk respecté Franc?
Non, champion la, mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon na. Dañ koy ñaanal rek jàmm.
Waaw, loolu ngay wax, loolu ngay wax.
Non, xaaral rek, man dama koy ñaanal jàmm, mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon. Yàlla nañu yàlla defal jàmm, mais man daal boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw, baax na, waaw.
Boo bëggee dégg dëgg.
Dégg nga ma, boo bëggee dégg-dëgg, dégg nga li ma wax.
Moo bëgg dégguma li nga wax de, boo bëggee, mu bëggee dégg dëgg lan?
Cuuj day xam lekkam.
Kon Kontaan naa ci yow, bëgg naa ci yow.
Xam nga tey lamb jooju.
Mais rek Ngay làmb jooju. Allo, ñëwagul.
Ak ñàkk jomam la. Koo xam ne 14 fois nañ daje. Bu ma tëgg ak ñàkk jomam la quoi. Waaw.
Buzz. Buzz.
Xamoon naa ni boo duggee day dem, moo tax ma profité jël ko le maximum, ndax xamoon naa ni boo duggee day dem.
Waaw, déglu ma. Déglu ma. Yow da nga yàqu quoi, da nga ma doon dugal bu yàgg.
Waaw, maa lay dégg. Non, bu ma duggoon du wax li mu wax yëpp, du ko wax. Boo duggoon li mu wax yëpp du ko wax. Il faut ngeen may comprendre, yow booy dugg muy dem.
Wuy ma. Waaw, non, xam moom dafa saaga, ñëpp ñu ngi koy dégg li mu wax saaga.
Non, Cheikh. Cheikh moo wax.
N'est-ce pas? Non, attends. Non, xaaral.
Cheikh moo wax loolu.
Non, xaar Buzz, wuy ma, xaaral, attends. Ñun xam nañ lépp lamb ji, lamb li jot a xew noonu, bu fekkee noonu mu def Bombardier moo tax muy ne fi di taraxu naan ay lii la bëgg, muy ndax boobu ñun xam nañ lépp lu xew.
Lan moo xew? Lan moo xew, Franc? Lan moo xew lu dul Reug Reug jàpp Bombardier ci biir bëre daan ko nu ko.
Wuy ma. Wuy ma, foofu laa yem. Dinaa teg, bàyyi ma teg foofu sama baaraam, foofu laa yem. Bu fekkee rek bu fekkee daa am lu muy wax, na dugg, na dugg rek, na duggaat.
Non.
Maa ngi fi toog.
Franc. Franc, Reug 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 bu muy wax.
Maa ngi fi toog. Wuy ma, maa ngi fi toog di la xaar. Bu duggee léegi ma leeral ko, moon ko nu mu demee, moon ko moo ko lu xew. Lu xew yëpp ñun xam nañ nu mu demee. Ñun fi lañ dégg ci town bi.
Franc. Reug Reug bu muy wax fekkee woo, mais tey
Wuy ma. Wuy ma. Non, attends, boobu ma léegi maa ngi déglu lu muy wax, comprendre nga? Ñun xam nañ lépp lu xew. Bu duggee nag ma leeral ko lu nu mu demee lépp.
Dafa am nu mu demee diggante ak Bombardier, à part mu jàpp Bombardier daan ko nu ko mbër musulee daan.
Maa ngi teg foofu sama baaraam. Ah Buzz, wuy ma, ñun duñu ay kii quoi, ñun nelawuñu de, dañoo sàngoon ni rek, mais nelawuñu de.
Boo déggee Reug Reug dem ne premier, moom Reug Reug nee na clairement moom amul layam lay, Modou Lo lay bëri, buggul sax bëri Boy Niang. Dégg nga, Reug Reug buggul sax bëri Boy Niang.
Defal wuy ma Buzz, yow da ngay wax lu yenn maanaam, comprendre nga? Am na loo xam ne yenn maanaam. Lan yow lan nga fi ba kii war a bëri naan day bëri, waaw, loolu sax waroo ko tëkkale Buzz.
Mais Mais man yow, man tey man man nga yeb rek.
waxtaan rek quoi. Moom Boy Niang moom Boy Niang moom Boy Niang du ko jël fu mu toll nii.
Mais Papa Sow moo fi dugg ne Papa Sow moo fi dugg ne Modou Lo pare na pour bëri Reug Reug. Papa Sow ko sànq, yow man nga yeb.
Papa Sow victoire bi daa kontaan rek, Papa Sow da lay tooñ rek, man dégguma ko muy wax loolu.
Waaw, laay bi de mu ngi fi, mën nañ ko reculer.
Non, Papa Sow victoire bee ko jàpp rek moo tax muy wax loolu.
Mais tey Ah, léegi yow kon Reug Reug, Modou Lo du moromu Reug Reug, te bu ñu bëree woon mu Reug Reug mënu koo yëngal.
Buzz, xoolal, mën na nekk foofu di wax de, mais su ma jëloon du àgg ci Modou Lo. Yàlla xam na ko.
Te dégg nga li mu mujjee wax bu muy génn, nee na koo xamante ne du ma wax ak moom ndax nu nekk laa ko daanee, nu ma neex laa ko daanee.
Waaw, anyway, am problème, moom moo xam lu tax muy wiiri wiiri yooyu noonu. Na ñëw ci arène nationale bu fee, maa ngi koy xaar, dégg nga.
Nee Tôt ou tard yéen ñaar, tôt ou tard di ngeen tase ci biir géew, tôt ou tard.
Maa ngi teg foofu sama baaraam nag. Incha Allah, yàlla na ko yàlla def, yàlla na ko yàlla def.
Bu ko yàlla defee.
Yàlla na ko yàlla def ba boobu rek.
Ah, Cheikh da ne woon na ma golo xam ne kër gu bëri xaj.
Waaw, wuy ma, allo.
Waaw, maa ngi dégg.
Yaa ma dégg?
Maa ngi dégg.
Buzz.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla def bañ daje arène nationale ba rek. Sénégal yëpp ñu koy coow nag, mais yàlla na ko yàlla def, yàlla na ko yàlla matal rek bañ daje foofu. Waaw, jarul wax ju bari boobu ba léegi muy Boobu ba léegi muy wéri di jaari ndaari, mais dina ñëw.
Jarul wax ji di bari de. Kontaan naa ci yow Franc, kontaan naa ci yow. Nii la affaire bi ku la ko timbax nga di mbax la nga di mbax ko. Moutala, maa ngi lay nuyu di la ziar. Man li ma metti mooy di live